Wa qaala al mutanabbi ataa dikkal na azamaana jamono ja banuuhu doomam ya fi shabibatihi ca waxambaaneem ga, fa sarrahum te mu bégloo leen, wa ataynaahu te nu dikkal ko xalal harami ca màggat ga. Ne ñanu jiitu woon muy ay xeet ya jiitu dañoo dikk ci bi àdduna tolloo ci waxambaane, mu daal leen di bégal ñoom ñu am jàmm am dund gu neex. Nun nag dañoo yeex a ñëw ba fekk àdduna màggat ba amatul sax moom àdduna lu mu nuy bégale.
Inna bani zamani min al umami saalifa jaa'u fi xadaasati dahri wa nadrati fa sarrahum wa naxnu ataynaahu wa qad harim falam yabqa indahu ma yasurruna falam yabqa indahu ma yasurruna.
Wa qaala Abu Tammaamin naamat nelaw na xumumiya samay njàqare xan ñi walis ma xiina xultu ci waxtu wa ma waxee laxaa ñeel leen leen xaasaa kii Abu Dulafin muy Abu Dulaf xas bi doy na ma bihi ci moom wa kafaate mu doy. Mboolem yitte yeeg njàqare yi daal baa leen ne ah saa waa ji Abu Dulaf day mi ngi nii doy na ma sëkk tax na jàquma ci yéen. Ñoom ñëpp dañoo daal di daw sori ma ñoom njàqare yeeg tiis yi. Xaasir watandikul an taqtula ngay rey waqta shabaabika waxtu sag waxambaane fa inna li kulli xatlin naka ñeel na gépp rey xisaasan ak fayantoo. Sa waxtu waxambaane muy sa jamonoy waxambaane bul ko rey, ndax kat ku rey te tey ko ñu war a fayu ci yow. Sag waxambaane bul ko jeexal ci lu amul njariñ rek, boo ko defee da nga gis ngaañ la. Wa qaala ba'duhum fi wasfil kutub lanaa ñeel nanu jule saawu ay toogandoo laa na mallu ñooñ duñu yokkat xadiisahum seen waxtaan. Alib baa'u ñu di way xellu ma moo noona te ñu ñu wóolu xayban ci ak fardu wa mashhadan ak ci ak teew. Daroon mel ay téere mu ne téere yi daa mel ni dañuy suñuy xarit yu toogaaleeg nun dinu waxtaanal waxtaan wu neex woo xam duñ ca doyal mukk mukk mukk. Ñu di ay toogandoo yu yeewoo yeewu di ñu wóoloo wóolu, moo xam ñu ngi teew moo xam teewuñu daal dina am ci ñoom lu nuy tiit mbaa lu nuy ragal. Wa qaala Abu Tammaamin lam man tadaytuka ba ma la boccee li xutoo bi ñeel mbamb ya ku fiituxaa fegaleef na ma leen.
Wa sayfu te jaasi ja laa yakfiika du la fegal xataa yun tada mbate deefi ko bocci.
Abu Tamaam dane ko baa la wanee tiis yi ne leen kii daal moo dox sama diggante yéen, ñoom ñëpp dañoo daw. Mel ne kon da ngay jeesi ju ma bocci, ndax jeesi balaa mën a am lenn njariñ ñu bocc ko, waaye boo ko bàyyee ca mbar ma rek du tax nag mu faj dara. Talat taxa réexu na fulaanun diw bi aarin ci gàcce lay yuxusa la kook deefu ko raxas xan walis ko abadan mukk. Diw daal gàcce taq na ko goo xam ne mënees ko fóot mukk ba mu set. At tamrin attaani maanaam xul istihaaraati lan mooy façon istihaaraat ya al aatiyati wa ayna tajriidu ak ana tajriid ba allazi ba nga xam ne bihaa nekk na ci ñoom. Wax yi mu lay bëgg a indil benn bu ci ne ngay xool istihaara ba ca nekk nga ne istihaara bi façon sàngam la, ba noppi nag wax tajriid ba ca nekk mooy lañ ca wax te muy dellu ca mushabbahuma. Rahima Yàlla na doole yërëm allahu Yàlla imran ascam imran Aljama sos laab na nafsahu bakkanam bi ibhaadiha ci sorilam nga xan shahawaatiha walis bànneexam ya. Képp ku laab bakkanam te laab gi mooy soril ko la mu bëgg bañ ko caa topp, ku def loolu yàlla na ko yàlla yërëm. Ishtari na nga jënde bil ma'ruf ci njekk xirdaka sab der minal aza ci lor. Del joxe njekk ndax sab der mucc ñu bañ caa teg luñ ci warta teg. Adaa leeral na ra'yuhu xalaatam mushkilaatil umuuri way lënti mbir yi, mbir ya lëntoon xalaatam leeral na ko. Intalaxa boy na lisaanuhu làmmiñam wa min xiqaalihi bàyyikoo ci ratam nga, rat wala nga ne yeewam nga. Fa aw jasate mu gàttal wa ajasate mu lottal xel yi. Làmmiñam daa génne ci gémmiñam wax wax ju gàtt te rafet rafetaay boo xam ne jaaxal na ñépp. Mag taxalat tus nga luwut ay nuxoo bëtam ba binnaw mi ci nelaw araqan ngir fog wa tasxiidan akuk fog ba tey ñoo bokk. Xam nga bët bi du tus nga lu, li bëgg a wax rek mooy bët bi nelawut ndax dafa taqoo rek fog ñàkk nelaw. Qaala al mutanabbi wa ghayyabat fàddul na annawaa fasante ga aw zabayaati jigéen ñi mel ni ay kéwél xànni walis ma fasaaxadat te mu dimbale moom fasante ga albaraaqiha musuur ya wal xijaala ak pabyon ya. Jigéen ñi dañoo baaxoo woon a musuuroo ko làqoo seeni pabyon wala.
Soo déggee rek annawaa fasante mooy al bu'du wal firaaqu ak teqalikoo ba sorente mooy annawaa. Dane jigéen ñu rafet ñooñu seeni musóor nekk kañ daan nekk ci seeni pavillon da daan dox sama digganteeg ñoom. Kon nag bu ak teqalikoo amee ñu dem ma dem, kon day sama digganteeg ñoom gën naa sore, gën naa dog. Laa taxudd bul xuus fi xadiisin ci aw waxtaan laysa min xaqika wow dir mi bokk ci sa àq samaauhu ak déggam. Yépp waxtaan wala jépp wax joo xam ne sa yoon nekku ca waroo koo dégg, kon bul ci amu yoon, bul ci jéema xuus. Laa tatafakkahoo bu leen bànneexoo bi am raadi naasi ci deri nit ñi. Tafakkaha bokk na ci ay maxnaam mbóorante, bànneexoo. Dana fi itam di maxnaa tanaddama, ay maxnaam réccu. Ki ci alquran fazaltum tafakkahoona, am nañu da ay maxnaam réccu. Fa charrul xuluqi di yées ci jikko yi alxibatu mooy jëw. Bu leen di dugg ci deri nit ñi di ci wax lu ngeen ci warta wax, mel ni daal loola da leen a neex ngeen di ko bànneexoo. Loolu ndax li yées ci mboolem jikko yi mooy jëw, wax ci nit loo xam ne bu ko déggoon du ko neex. Kon nag da leen moytu yàq derub jaamur, rawante na di bànneexoo yàq deri jaamur yi. Bay na fakkayhi nekk na diggante yaari ŋaamam ya xusaamun jaasi muhannadun judi ñu xindal, maanaam jaasi ñaw ji dog. Lëxoo joj ñeel na ko kalaamun wax musaddadun judi juñu jubal. Diggante yaari ŋaamam yi jaasi nga fa ji ñaw a ñaw ji dog a dog. Fekk lim bëgg a wax rek mooy lim ci teg làmmiñ wu mën a wax wax ju juba jub ju yéeme yéeme. Muy diggante ñaari ŋaamam yi aw làmmiñ wu mel noonu moo fa nekk.
Iktasat woddoona al ardu suuf si bin nabaati ci gàncax wa zahri ak tóortóor. Suuf si dafa woddoo gàncax ak tóortóor. Mooy suuf si rek dafa am gàncax ak tóortóor gu ko sàng moom suuf si, rafet lool, mel ne ko daay lu mu waaje moom suuf si. Tabassama muuñ na albarqu melxat ga, fa adaa ate mu leeral maa la nga xam ne xawlahoo nekk na ci la ko wër. Melxat gi dafa ne ray mu nurale ko muuñ, ndax muuñ day jekki-jekki am bëñ yu weex yu rafet yu génn. Melxat gi ne tàyyi nag moom la tuddi ak muuñ. Mooy naka melxat gi ne tàyyi daal di leeral la ko wër. At tamrin at taalit. Bàyyin leeralal lima ana ngir lan kaanat nekk na al istihaaraatu istihaaraat yi al aatiyatu yi aji dikk mutlaqatan di mutlaqa. Wadkur te nga tudd nawxaha seen façon. Istihaaraat yi ngay bëgg seen bu ca nekk mutlaqa la, te waxal nañ lan mooy mutlaqa. Waxal nag lu tax ñu doon mutlaqa te ku ci nekk nga wax ban façon la. Xaala waxoon na arabiyun ab sàmmub arab fil xamri ci sàngara ne la ashrabu duma naan maa loo xam ne yashrabu day naan xaq lii sama xel. Am na sàmm arab bu waxoon ci mbirum sàngara ne man day duma naan loo xam ne day naan samam xel. Wa qaala al mutanabbi yu xaatibu mbir moom dana waxanteeg mam doo xaaxoo ka muy tagg ne ko yaa badru yow weer wi, yaa baxru yow géej gi, yaa xamaamatu yow niir wi, yaa laysa shara yow gayndek shara. Shara googu makaanun fi bilaadil arab yuusafu bi kasratil usuud, béréb la ci réewi arab yi boo xam ne dañuy wax ne daa bari ay gaynde. Yaa ximaamu yow dee, yaa rajulu yow waaji. Ki muy tagg la woo ci ay woote yoo xam ne yépp rek tagg la, ndax dane ko yow weer wi, dellu ne ko yow géej gi, dellu ne ko yow niir wi, dellu ne ko yow gayndek sara, dellu ne ko yow mi nga xam ne yaay dee ci say noon, mujj ne ko nag yow mi dëgg-dëggi waay. Wa wasafa melaloon na arabiyun sàmmub arab xaxtan bekkoor, fa qaala mu ne atturaabu suuf sa yaabisun aji wow la, wal maalu alal ja xaabisun aji ñëkk la. Sàmmu arab bi da doon wax rek bekkoor bu metti, mu ne suuf si daawoo koŋ, alal ji ñëkk. Fekk na almaalu moom ca dëgg-dëgg lépp loo moom rek muy xeetu alal dugg na ci, waaye dañ koy wax ñoom bu dee ci waa àll ba jublu ci gëléem yi. Daa bëgg wax ne gëléem yi ñi ngi ñëkk, maanaam gëléem yi ñi ngi wow ay kanam te naqaree xool. Tasrabina almaalu ma malaktahu min kulli shay wa inda ahli albadiyati al ibil. Wa qaala taala ulaika ñooñee allazina ñooy ña nga xam ne ishtaraw jënd nañu ad-dalalata réer ga bil huda ci jub, wal xazaaba ñu jënd mbugal bil maxfirati ci njëggal. Fama lu màgg màgg asbarahum muñ loo na leen xala naari ci sawara. Ishtarawu dalalata ngay wax booy sësale baat yi. Su borom ne gaayooyee dañoo mën a jël jub ñu wàcc ko jël réer, mën a def lay tax am njëggal ñu bàyyi ko tànn lay andi mbugal, waaye daañu dem ca sawara mu metti lool lool, moo xam muñ nañu moo xam saalit nañu, sawara rek lañu jëm. Ra'aytu gis naa jibaalan ay doj tam xuroo danañu xotti tam xuuru alxubaaba duusu Ndox ma di ki duusu géej mbaa dex. Jibaalan ji wax ay gaal la ci jublu yu mel ni ay doj. Dafa bëgg wax gis na ay gaal ñuy xotti ndoxum géej gi mbaa dex ga. Taara naaw na alxabaru xabaar ba fil madinati ca biir dëkk ba. Xam nga xibaar ci boppam nekkul luy naaw, waaye tasaaroo gam tasaaroo ci dëkk ba rek moom la tuddi ak naaw. Xannaa woy na ab tayru njanaaw yi un shodatahoo wayam wa fawqal axsaani ci kaw bànqaas ya. Soo ne ab tayru day nekk lisimi jins, maanaam di firi xeetu njanaaw, xaw ay maxnaam mbooloo, waaye nag mën nga ciy delloo damiri kenn, moo tax mu ne un shodatahoo. Picc yi dañoo wayantu seen way wu neex, fekk booba ña nga ci kaw cari garab yi. Barasat génn na asamsu jant ba min xidriha bàyyikoo ci bergendeem nga wala pavillon ba. Asamsu da cee jublu jongoma, jongoma ji moo ne pël génn ci biir pavillon. Yax jumu dana attaqué xale naa ci nun ak dëxru jamono ja bi jayshin ci ab xare min ayyaamihi ci ay fanam wala yaa lii ak i guddeem. Jamono ji amul ab xare, waaye jamono ji bëccëg ci nekk ak guddi ci nekk moom la niróoleeg ab armée. Mu ne nag jamono ji dañuy song saa yu ne ak armée bi nga xam ne moo di rek guddi yeeg bëccëg yi. At tamrin arrabia bayin leeralal al istihaaraati al aatiyata wa maag la nga xam ne bihaa nekk na ci ñoom min tarshiixin ci tarshiix aw tajridin aw itlaaqin. Day bëgg indi ay istihaaraat yoo xam ne dañuy jaxasoo, dana ci am yoo xam ne day am tarshiix, am ci yu am tajrid, am ci yu am itlaaq, te fekk ne yooyu yëpp wax nañ ko mel na ni jàpp nga leen. Qaala al mutanabbi fil xaddi nekk na ci lex ba in xasama ndeem dogu na alxaliitu xarit ba raxilan laxas, nekk na ci lex ba matarun ab taw taziidu boobu dana dollikoo bi ci moom alxudoodu lex ya mu xoolan ak wow wala nga ne ay bekkoor. Mu ne nag saa yu sama xarit bi dogoo ci dem rek rongo ñi sotti ko ci kaw lex yi mel ne taw day yokk lex yi ay bekkoor. Daa jublu rongo ñi sottiku aw ci kaw lex yi day tax lex yi gën a soppiku, gën a jeex, gën a xooy yi. Wa tax sarabina wal muraadu bihi huna ashuxuubu wa zawalu nudrati bi sababil xusni. Qaala attihaamiyu ya'tadiru mbir moom day dogal ngànt li xusaadihi ñeel way añaaneem la zamba déet bakkaar lii di ma ñeel xadrumtu sàkku naa kat ma fadaili nëbb samay ngëneel fakk annama barqaatu mel ne dama doon jéem a musóor, dama doon jéem a muur wajha nahaarin kanamuk bëccëg. At-Tihaami dafa mel ne kuy balu ñi koy añaane, wax ko waxin wu yéeme, mu ne man day defe naa ne tooñu ma leen, Yàlla day moo ma defal ay ngëneel yu bari yoo xam ne lu ma ko laq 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 mu mel ne day gën di feeñ. Ay ngëneelam ne moo bari ba mel ne ku koy jéem a làq di ko suturaal day mel ne naaju digg bëccëg jant bi génn nga ne daay muur naaju yi ba kenn du ko gis. Moo tax mu ne tooñu ma leen, lu Yàlla def la, jéem naa ko làq-làq mënuma koo làq, mel na rek ku bëgg a làq naaju digg bëccëg. Samay ngëneel jéem naa koo nëbbu kem sama kàttan ndax ba ngeen gis ko ba di ma añaane, waaye mënuma ci dara, mu nëbb nëbb rek mu ne fàng ci bitti.
Qaala Abu Tammaamin fil madih naa la jot na aljasira te jasira bi imxaalun bekkoor fa xultu ma wax lahum ñeel leen siimoo séentu leen nadaahu tabam nga ida mal barqu ndeem melxat ga lam yusham séentoo fu ko mbaa séenee fu ko. Waa jasira bi bekkoor da leen a dal, ma ne leen su ngeen xoolee xool asamaan si tawut deful màndargay taw ni ki melxat ak dënnu, xool leen tabek saawaa jooju ak tabam wecc na taw. Wa qaala Badruddin Yusuf addahabiyu halum makkaay yaa saax ya sama àndaale ila rawdatin jëm ci ab dër yajuloo bu dana wuññe bi xaa ci moom alxaani aji jànkoonteeg njàqare sada hammihi xomaaguk njàqareem. As sada'u mooy xomaag, as sada xundooñ moom man xoosum yàlla mooy maru metti, moom man xoos la. Nasiimuha gelawam wu nooy wa yaaturu dana fakkastalu fi daylihi ca mbiccam ma, wa zahruha tóortóoram ba yadxaku dana ree fii kummihi ci lafu mbubbam wa. Mu ne kaay xool jardin bi nga xam ne boo amee njàqare te bëgg a dindi njàqare la ñëwal, boo ne ko jàkk rek njàqare la dañ. Jardin bi dafa am ngelaw lu nooy lu sedd yam képp rek ëpput di upp ndànk mel ne kuy dox di fakkastalu ci ay mbiccam mooy ci ay yéreem yu gudd. Jardin bi am tóortóor boo xam ne day nekk ci biir lafu mbubbam di ree, mel ne kumb bi fi di lafu mbubb daal maanaam foofu kambootam, maanaam tóortóor bi nekk ci biir kamboot ba fett nag rafet lool, leer nañ, weex tàll, mel ne kuy ree. Xaala bunul mu'taz maatara ndax doo gis ni'mata samaay xéewaluk asamaan sa xalal ard ci kaw suuf sa, wa shukra riyaadi ak cantuk dër ya lil amtaari ñeel taw ya.
Maatara daa ay maanaam amaatara ndax doo gis, mu ne xanaa gisoo xéewaluk asamaan si muy taw bi ni nga xam ne moom la wàccee ci suuf si ak ni nga xam ne moom la dër yi muy jardin yi di sante taw yi. Jardin yi mënuñoo sant taw yi, waaye rek bu tawee ni nga xam ne moom la ñuy naataate ñoom jardin yi, loola lu niróoleekuk cant.
Bi taw yi bare dañoo daldi naat lool, sëq lool, ràññiku lool. Tax mu naa wal muraadu bi shukri riyaadi isdihaaruha. Qaala Saïd ibnu Humayd waxada digge na albadru weer wa bi siyaarati ci siyaare laylan ci guddi. Fa isaama wafa ndéem dikk na matal dëxal boobu qadaytu kon ma faj nudoori samay nisër. Danay weer yi dama dig ne ma bu guddee danaa la siyaare si, fekk na jublu ci weer dëgg-dëgg ka muy tagg moom lay tudde weer, da ko dig ne ko bu guddee danaa ñëw nemmiku si la, danaa ñëw seet si la. Mu ne nag su ñëwee day sama nisër yëpp faju, mooy su ñëwee daal sama aaju yëpp faju na, amatuma lu ma doon nisër lu fajuwut. Zaare nii siyaare na ma jabalun aw doj deqatu woo xam ne xat naa darxan ci xol wala ci dënn bi tartaratihi ci coowam lu bari la. Dane aw doj dama siyaare si doj woo xam ne daal coowam lu bari li mënatuma koo dékku ci sama xol, soof na mu bopp, fekk na waa ji soofa soof rek moom la jublu ci jabal doj wi. Qaala arabiyun ab sàmm arab nee na maa lu màgg-màgg ashadda taral na jawlatar ra'yi tuurub xalaat ga wala wëndeelu xalaat ga hindal hawa fa bànneex ba, wa ashaq te mu tiisal fitaaman nafsi feral bakkan ba hinda siba fa ndaw ga. As siba mooy almaylu ilal jahli wal futuwati. Dafa.
Mel ne saamu arab boobu dane bakkan bu tolloo ci ndaw ni nga xam ne moom lay naqaree ferale, ndax day xabtalu rekk ci topp ndaw ga. Bànneex it noonu la, bu xasee dëgër ci nit amee xalaat bu jub ak topp xalaat bu jub da koy jafe lool. Ndegam bànneex bi xës na dëgër ci nit ki rek, daanaka amul benn xalaat boo xam ne mën naa ñëw ba dox digganteem ak bànneex boobu. Wa wasafa melaloon na arabiyun saamub arab bani barmak, fa qaala mu ne ra'aytuhum gis naa leen waqad labisoo te sol nañu an ni amata xéewal ga, ka annaha daanaka xéewal ga min tiyaabihim daa bokk ci seeni yére. Nam gisee bani barmak moom saamu arab boobu mooy da leen gis ñu amee xéewal yu bare bari ba mel ni daal xéewal ya dafa bokk ci seen yére yi nga xam ne moom la ñuy sol fu ñu jëm rek yóbbaale ko. At tamrin alxamis ijxalil istixaaraati al aatiyata marratan murashahatan wa marratan mujarradatan. Istixaaraat yi ngay séen ci wax ji ñuy bëgg a jàng danga koy defee nii. Istixaara bee da ngay fexe ba delloo ca mushabbahu bihima lu yelloog moom mu daal di nekk murashaha, nga wëlbatikuwaat fexe ba delloo ca mushabbahu ma lu yelloog moom mu daal di nekk mujarrada. Istixaara bu ne nga def ko noonu. Laa talbas bul sol arriya ak ngistal, wala tajri te bul daw wara ab tayshi ci gannaaw tooy, tooy mooy xel mu gàtt. Wala ta'bas te bul foye bi mawaddatil ixwaani ci cofeeluk mbokk ya. Wala tusaaxib te bul àndaaleeg ashara aywa. Wala tanqadi te bul woru ida nazarta ndem xool nga fil umuri ci mbir ya bi sarabin ci njanuux. Njanuux mooy ma taraahu nisfa nahaari ka annahu maun. Bal li fi nekk ittabi toppal an nuura leer ga daa iman faaw fi haadihi dunya ci jili àdduna. Waji tanit te nga moytu azzalaama lëndëm ga. Wa iza xadarta boo fakkastaloo fa xum jógal xayra yaa isin mbir moom doo aji naagu. Wa iza xaarabaka ndeem xarente naa yow ad dahru jamono ji fata jàmmal na nga rafetal sa muñ xayra xaabisin mbir moom doo aji ñëkk kanam, mooy doo di ku ñaaw kanam ñu koy xàmmee ci yow ne jamono ji metti dal na la. Bu nee ko bul sol ngistal mooy rek bul làmbaayoo ngistal. Bu nee ko it bul daw ci gannaaw tooy, maanaam ci gannaaw xel mu gàtt, mooy rek bul bàyyi xel mu gàtt mat la woo mat ngay daw topp ca moom, jéema la am xel mu rafet mu lay woo mat nga topp ca. Say mbokk boo xasee amanteeg ñoom cofeel bul fooyee cofeel ga, maanaam bul def dara lu yàq cofeel ga doxoon sa digganteeg ñoom. Ay nag lu yàgg-yàgg bul àndaaleeg moom. Mbir yi fexeel ba ànd caag xel mu rafet ak gis-gis bu rafet, te moytu nag di xool mbir yi nañu mel rekk ci kaw nga jàpp ne noona la mel, ne su naaju tàngee ngay seen li ñuy wax njanuux muy nur am ndox te fekk na moom kat du am ndox. Del moytoo xooli mbir yi xool bu demee noonu. Li fay jàng ci àdduna fexeel ba di topp ci njub te mooy leer, tey moytu lëndëm muy réer ak xamadi moom dee ko sori foo toll. Boo demee ba fakkastalu bul ne rekk jeex na jeex na, dalal di jóg te bañ a naagu, Rafet njort rek ne mbir mi dana baaxaat. Su melee ni àdduna dafa laa jàppe ab noon di xarente yow di bëreeg yow, na nga rafetal sa muñ, bañ a faale loola, boo ko kenn mën a xàmmee ci sa kanam, ci say waxin mbaa say jëfin. Na nga rafetal muñ daal ba mel ne àdduna tegu la benn tiis, dajewoo ceeg benn jafe-jafe. Nga xool nag at tamrin as-sadis def ko jàll si ba ci at tamrin as-sabia. Ishrah saraal al abyaata bayit ya al aatiyata wa bayin ta nga leeral maa la nga xam ne fiihaa nekk na ci ñoom min dorobil xusni ci xeeti taar al bayaani yi bay ko jug bayaan. Qaala asharifu fi wasfi laylatin ci melal ak guddi ne wa laylatin baraana ak guddi xuddutuxaa xuus naa ko